Damay yeggale histoire Jibi bi ak Ayta, mooy PDG bi nga xam ne dafa ñëwoon ci village bi, nit ñi di ko woowee Buujumaan, ndax rek yére yu tilim ak yi xotteeku yim daan sol, te nga xam ne moo takkoon jigéen ji nga xam ne ñëpp dañ ko bañoon ci village bi, ndax rek yére yu tilim yim daan sol ak fi mu dëkkoon, mbaam giñ ko jàppee woon. Wante ci waxtu yooyu moom àndaloon na jëkkëram ba ñu dem dëkk bu ñuy wax Mbuur, teg ci ñi ngi doon dund seen dund bu tranquille. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Su dee seetaanagoo leen histoire bi may wax noonu, image bi moo nekk noonu di feeñ ci kaw. Dem leen ngeen seetaan ko pour gën a mën a comprendre suite bi, ngeen gën a comprendre lu tax ñaari jigéen yi bëggoon a am xaalis ci lu gaaw gaaw. Histoire boobu laay yeggale, wante mu nekk doomu tante Ayta bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Njuufa, doomam bi ñu koy woowee Penda. Pour ngeen gën a comprendre histoire boobu ni mu demee, maanaam 17 at ci réewum Sénégal, région de Diourbel, mu amoon benn village bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Bambey. Mu amoon ñeent xale yu jigéen yu doon ànd yi nga xam ne presque ñoo tolloo woon âge, maanaam tuuti lañu magante ci seen biir. Kenn ki ñu koy woowee Ayta, ki ci topp Penda, yeneen ñaar ñi des Mariama ak Lalla. Ñoom ñi ngi amoon ci diggante 5 ba 6 at. Ñu nekkoon ay xarit, juboo woon lool, daan ànd fu ne. Même yére yiñ daan sol ñoo ko daan nduróole, daan fanaanalante ay kër. Ñu meloon ni ñoo bokkoon ndey ak baay. Daanu ñu xuloo, daanu ñu xeex, ku ci nekk comprendre sa morom. Bañ ci tegee benn at, kenn ci xale yooyu ñuy wax Mariama, ay waajuram déménagé woon dem Kolda, maanaam ñu tuxu woon. Ñu demoon ci benn village bu ñuy wax Vélingara. Ñu ñëwaat ci village bi ñu jóge woon di Bambey. Léegi mi ngi desoon ñetti xale, Ayta, Lalla ak Penda. Ñu tegaat ci benn at, Ayta waajuram bu jigéen génnoon àdduna, baayam taxoon yaayu Penda ñu koy wax Njuufa. Lalla ak Penda doon yeggale seen ànd. Ñu génne woon ci Ayta ne day yàq seen réputation, ndaxte depuis ba waajuram bu jigéen génnee àdduna dafa soppeeku woon, solootul lu rafet, te tamit waa village bi ba mu daj moom rek lañ doon bañ a gis. Léegi bañ ci tegaatee 15 at, nga xam ne waxtu yooyu ñoom ñëpp màgg nañ. Boobu Penda mi ngi jóge woon Ndakaaru, dara doxul woon. Moom mi ngi doon liggéeye salon de coiffure, mën lim doon def lool, wante mënul woon fexe ba am xaalis. Xaritam bi mu yàggoon a àndal moom it waxi nopp, nga xam ne ñu ngi koy woowee Lalla. Moom oteeg naag Penda ndaxte léppam mi ngi doon dox normal, wante dafa jékki-jékki lim doon def noonu yëpp daanu ci suuf. Moom ay temps nekkoon na benn waykat bu siiw Ndakaaru ak dëkk yëpp, mu siiwoon fa lool. Loolu taxoon mu amoon alal gu baree bari, wante lépp la ñàkkoon te xamul woon nan la fa demee. Ba ñu demee ci benn sëriñ, toog ak moom ba expliquer ko seen situation. Mu nekkoon sëriñu dëkk ba aayoon lool. Ba mu xoolee seen mbir ñoom ñaar, mu xamal leen ne leen daa am nit ki nga xam ni dañ koo tooñ, te tànk demuñu ci moom jégalu ko ba mu baal leen, seeni problème dina gën di yokk. Sëriñ bi jaar ci digg wi ne leen ki ngeen tooñ noonu ñu ngi koy woowee Ayta. Ñoom ba ñu déggee kàddu sëriñ bi, ñu jógoon ci saasi. Ñoom ñaar ñëpp ñu waxoon ne duñu mës a jégalu jëmm jooju, ndaxte kooku seen jaam la, ñoo ko gën a kawe fuuf. Dem naan dañ koy jégalu, humiliation gënu ko rëy. Sëriñ bi yëngal bopp bi, tontu leen ne leen xam leen ne bépp liggéey boo leen dugg, suñu demee ba ci kanam mën na dox lool, wante mujjanteel bi dina metti torop ci yéen. Lalla ak Penda génnoon ci bërëb boobu di dox. Ñu doon dox di waxtaan naan waa ji xamul dara, liggéey gu baax dinañ ko am léegi léegi rek. Penda ba mu ñibbee ci këram mu jaaxle woon lool. Instant yooyu noonu am xaalis moom la gënoon a sonal, ndax rek nit ki mu jàppee woon jaam léegi moo ko ëppoon daraja fuuf, muy Ayta. Am na jëkkër yu am xaalis, mu doon gérer ay entreprise yu mag a mag, dëkk ci borom xaalis yi fu ñu dëkk ci ville de Mbour, te ci di dawal ay oto yu rafet lool. Moom iñaan gim ko iñaanee woon noonu taxoon mu bëggoon a am xaalis ci lu gaaw gaaw. Mu nekkoon di ci xalaat suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mbir moomu stressé woon ko lool. Toogoon na ci dëkk bi ci lu toll ci 2 weer di ut liggéey, wante amu ko woon. Mu amoon benn bés, Penda xaritam bi nga xam ni ñoom ñaar ñoo fa wandoo, ñu koy wax Mariama, mu woowoon ko téléphone. Ci la ko waxee ne ko man ak sama jëkkër jóge nañ Thiès ñëw Kolda, te yàggoon naa di fa wër liggéey, awuma ko woon, wante mujj naa am liggéey ci benn dëkk bi nga xam ne soriwul foofu. Mu nekk dëkk bi nga xam ne lépp moo fa dox, ba pare xaalis dafay circuler normal. Képp ku fa nekk am nga liggéey, mun nga fa am salaire bu baax. Fii kay lenn rek moo fi problème, muy appartement yi dañoo cher, wante su la neexee mun nga ñëw dëkk fi ma ne. Soo demee ba dajale lu bari, nga utal sa bopp appartement. Ba nga xamee ni waxtaan nañ lu yàgg ci téléphone bi ba coupé, Penda nekkul woon sax di xaar, mu tàmbale woon di defar ay bagage am pour dem ci même bés bi. Moom li taxoon mu gënoon a bëgg liggéey, lenn rek moo ko waraloon, muy waajuram bu jigéen daf ko tegoon pression. Mu ko daan xas naan ko su demee ba ku tekkul woon dara ci village bi doon borom xaalis, kon pour man ñëpp war nañ mën a am. Moom Ayta la doon wax ku tekkiwul woon dara. Léegi Penda xalaat yim doon xalaat noonu taxoon mu defoon li ni mel. Mu yolleeku woon génn kër ga ak ay bagage am. Mu demoon ci garage bi dem jëli ji biisu Kolda yi.
Si yoon wi lenn dong la doon xalaat, muy tekki am alal gu baree bari. Ba nga xamee ni yegsi na si dëkk boobu di Kolda. Ba mu woowee Maymuna, si la ko teetal dëkk boobu fi mu nekk. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu ak tuuti simili, mu yegsi woon si dëkk boobu ñuy woowee dex gu ñuul gi. Li taxoon dëkk boobu tuddoon tur boobu, dex boobu mi ngi nëbboon benn secret bu garaaw, secret bi nga xam ne moo gën a yàgg sax dëkk bi si boppam. Ba mu gisee xaritam boobu di Mariama, nga xam ne mi ngi woon si garage bi di ko xaar, ñoom ñaar ñu lëngante woon, amoon mbégte lool, ndaxte ba ñu gëj a gisanteeg léegi ëpp na 15 at. Mariama teel ko sac bi, ñu àndoon di waxtaan. Si yoon bi ñu nekkoon di fàttaleeku ba ñu nekkee xale, di reetaan. Ba ñu yegsee si appartement bi, Mariama defaral ko kaasu kafe bu tàng jëru, toog si wetam di yeggale waxtaan ak moom. Mu laajoon ko lalla. Penda tontu ko ne ko mi ngi village. Wante ba mu ko laajee Ayta, kanamam tàmbale woon di changer. Soo bëggee sunu waxtaan neex, kooku bu ko fi tudd. Maymuna xawoon a jaaxle si lim ko tontoon noonu, wante mu tëboon wax ji nekkaat si leneen. Ba ñu xëyee si suba si, nga xam ne Maymuna dem na xëyi ji, Penda tooguloon di xaar, mu génnoon si dëkk bi, tàmbale woon di ut liggéey. Comme que dëkk boobu dafa doxoon te xaalis dafa doon circuler bu baax a baax, ba mu otee liggéey si saa si daf ko amoon. Ñu jëloon ko mu nekkoon di jaay si benn supermarché bu ndaw, wante yamul woon si loolu kase. Saay su wàccee 16 heures daanul dem ñibbi si appartement ba, da daan lal taabalam si trottoir bi si wetu tali bi, daan baxal ay ñambi di ko jaay. Teg si lim doon jaay noonu mu doxoon lool. Moom bés yim fa defoon bëriwul woon, te pourtant ay client am dañ daan rang di ko xaar. Loolu taxoon ba mu fa defee benn weer mu dajale woon xaalis gu baree bari. Si la jëlee koppar googu tàmbale woon di wër location pour ubbi salon bi nga xam ne daf ko yàggoon a rêvé. Wante nim ko foogee woon demeewul woon noonu. Location place yi dafa cheroon lool, mu cheroon ba ëpp sax li mu gañe woon si weer bi yëpp. Wante moom découragé wul woon, au contraire dafa gënoon a bég si loolu, ndaxte xamoon na ni su ubbee salon bi xaalis bi mu doon rêvé dina ñëw. Mu continuer woon di liggéey, doon góorgóorlu di gën di dajale. Bañ si tegaatee ay 3 weer yooyu, nga xam ni bés boobu mi ngi tombé woon ak dimanche, xëyul woon. Waxtu yooyu Penda mi ngi toogoon si ëtt bi di xalaat. Maymuna ñëw ba si wetam, tàllal loxoom, nekkoon di ree ci kaw a kaw. Mu wax ko ne ko gis naa benn bâtiment buy luwe, mu nekk benn place bu yomb lool sax. Tabax bi yàgg na, wante soo ko defaraatee rek di nga am fu porté. Mi ngi nekk si wetu dex gu rafet gi. Dégg naa ñu ni 20 at a ngi nii kenn dëkku fa. Penda ba mu déggee loolu mu jógoon fu mu toog, moom it mu tàmbale woon di yuuxu, amoon mbégte lool, lënga xarit gi, teg si nekkoon di feccandoog moom. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Penda ak Maymuna àndoon si bërëb boobu. Ñu indi woon seeni baleeg peel, tàmbale woon di ko nettoyer. Mu nekkoon bërëb bu yaatu bu ngande lool, wante moom mi ngi fa luwe woon benn place bu yam dong. Penda waxtu yooyu mu nekkoon di bale, xolam mi ngi féexoon. Mu amoon mbégte lool, tàmbale woon di xalaat salon bi su paree, ni mu ko bëggee décorer ba mu rafet ak yooyu noonu. Bërëb boobu nekkoon bërëb bu naqaree woon a defar. Mi ngi feesoon dell ak poussière, amoon ay lënd, takkoon répp, wante dafa jëloon tempsam defaroon ko ba mu rafet. Xar-xar yi nekkoon ci mur bi mu fàttu ko. Bañ ci tegaatee ay waxtu yu baree bari, magasin bi setoon wecc, tàmbale woon di rafet. Ba ñu xëyee ci suba si, Penda dem marché jënd ji li mu soxla lépp. Mi ngi jëndoon ay mèche, ay tête, peñe seetu, ay maquillage ak ay affaire salon. Mu jëndaale woon benn sowu peinture am yóbbaale ko. Ba mu yegsee mu peinture place bi ba mu rafet, teg ay étagère occasion yi nga xam ni mi ngi ko jënde woon lu yomb. Ba nga xamee ni salon bi pare na, mi ngi rafetoon. Mu tuddee woon ko aljana jigéen yi. Moom li muy nekk di defar salon boobu noonu yëpp, dëkkandoo yi ñi ngi taxawoon di ko xool, tiitoon lool. Ñoom nga xam ni bâtiment boobu noonu dañ ko doon moytu bu baax a baax, mësuñu ko woon a bëgg a jege. Wante Penda lijjantiwul woon luñ doon wax. Moom lenn rek la bëggoon, mooy ubbi salon am, am yëfu boppam. Wante tamit tàmbale woon di liggéey, xaalis bi di dugg si. Ba pare Penda dafa kontaanoon nekk si wetu dex gi. Mu nekkoon dex gi nga xam ni dafa defoon tekk tekkaaral, rafet lool, bari woon ay verdure, maanaam bari woon ay ñax ak i garab. Ba mu ubbee salon bi ba tàmbalee di liggéey si, mu toog si lu toll si 4 weer gisul benn client. Bés bu sàkk da daan toog si mbedd mi si buntu salon bi, di muñ, di ree, di fay nuyoo dëkkandoo yi. Ba pare képp ku romb moom si boppam moo la daan nuyu. Wante lim doon def noonu yëpp di baax baax lu sottiwul woon. Si la gisanteeg xaritam bi Maymuna, toog ak moom, wax ko ne ko man xamuma lan moo xew. Ay weer yu bare ngi nii ma ubbi place bi te mënuma gis sax benn client. Xarit gi moom it mu jaaxle woon lool, tontu ko ne ko yaakaar naa ni endroit bi nga nekk moo ko waral. Penda ne ko ban endroit ngay wax noonu? Wetu dex gi kay ak verdure yi dafa rafet. Bërëb boobu dafa neex, ba pare ngelaw gu féex di fa dugg si. Foofu kay amul benn problème, wax ma leneen. Waxtu yooyu Maymuna kanam gi mi ngi triste woon lool, mu tontu ko ne ko yaakaar naa ni dama def erreur si place bi ma la jox noonu, maa ngi siy jégalu bu baax a baax. Te su ma sañoon da ngay jóge bërëb boobu, ndaxte waa dëkk bi si boppam dañ faa ragal.
Wante Penda dafa bañoon ba tëdd ci suuf. Mu mujjee woon tontu xarit bi ne ko commencement boo gis dina metti, naa muñ, xam naa ni dina ñëw léegi léegi rek. Ba nga xamee ni yeneen 2 weer jàll na, Penda ba léegi gisagul benn client. Xaalisam bu bari bi mu yore woon tàmbale woon di jeex. Mu daan baxal mboq di ci def suukar daan ko añee. Daan dem marché di fa daan jënd carotte di ko yeyee noonu. Mu nekkoon di muñ, dëgëroon bopp ne du génn foofu. Moom déggoon na waa dëkk bi doon wax naan commerce bu jege ci dex bi du mës a dox ak loo fa mënti ubbi nag. Wante Penda gëmul woon li nit ñi doon wax noonu. Moom li mu gëmoon lenn dong la woon, mooy bés dina ñëw salon dina dox. Mettit yu muy dund nii yëpp ay nettali lay dooni ji. Bañ ci tegaate ay 2 weer yooyu, Penda tàmbale woon di découragé. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, nga xam ni mi ngi ci salon bi laloon matelasam tëdd di xalaat. Mu doon wax ci xelam naan daf yi mujjee bàyyi, dem liggéey ji ay weer yu bari dajalewaat. Su paree mu ubbi feneen place tàmbalee liggéeyam. Mu doon xalaat Ayta ak alal gi mu yoroon, situation bu baax gi mu nekkoon, ak jëkkëram gu am xaalis gi mu amoon. Lu muy gën di xalaat loolu, xolam di gën di metti, teg si mu ko doon gën a eenal. Si noonu fi mu nekkoon noonu xawoon na lëndëm ndax xiin gi nekkoon ci mbedd mi. Ba pare mu tàmbalee di taw taw bu metti lool. Penda jóg delloo fenêtre yi, taal benn sondel te daal ci matelas bi. Ni muy demee bay sangu, mu amoon ku fëgg ci buntu salon bi. Bu mu déggee loolu mu tiitoon lool, fit gi di rëf-rëfi, ndaxte waxtu yooyu kenn mësul woon a fëgg ci bunt bi. Moom xamoon na ni xaritam bi Maymuna ragal la, du fi mës a ñëw heure bi. Mu nekkoon di wax ci xelam naan kan moo war a nekk ci ginnaaw bunt bi kon. Ni muy nekkee noonu di xalaat, ñu fëggaat bunt bi nànk. Ci la jógee taxaw ñëw ba ci bunt bi tey loko bi di hésité, xelam naan ko bul ko tijji. Wante instant yooyu noonu dajoon na kumpa ci ki doon fëgg. Mu mujjee woon koo tijji. Mi ngi jàkkaarloo nag benn soxna bi nga xam ne dafa tooyoon xepp. Karaw gee ngi daanu woon, ndox mi di ci sotteeku. Mu meloon ni ku jóge woon ci biir dex gi génn. Mi ngi amoon jëmmi nit, wante Penda ba mu ko xoolee, lim doon sentir ak lim doon yëg, xamoon na ni du nitu neen la jàkkaarloog. Ba mu ubbee, soxna si waxu ko woon dara. Mu dugg ci biir, ñëw ba ci benn chaise toog fa jàkkaarloog Penda. Mu nekkoon di ko xool, jaaxle woon, wante tamit ànd ak tiit gu jéggi dayo. Ba pare jëmm jooju mu doon jàkkaarloog reewul, ñàngalul, teg ci yëngantuwul. Mu fixé woon Penda, xeful woon benn yoon bët yi. Mu meloon ni dañoo jël benn poupée rek teg ko noonu. Wante tamit mu meloon ni benn jëmm nit lañu tegoon, génnee ruux gi. Penda instant yooyu noonu mi ngi doon lox, wante si la góorgóorloo wax ko ne ko: "Na nga def soxna si, est-ce que mën naa xam yow yaay kan?" Jëmm jooju mu ñu reeree bu ndaw tontu ko ne ko: "Man it maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar." Penda wax ko ne ko: "Lan nga bëgg?" Mu laajoon question boobu, baatam nekkoon di lox. Soxna si mu ñu ree tontu ko ne ko: "Maa ngi tudd Busu. Sama tànk tey nag lenn dong la, muy dama fee ñëwoon pour def la borom alal. Gis naa ni li nga doon dund ci weer yi metti na lool, te tamit dégg naa say ñaan." Penda tontu ko ne ko: "Li ngay wax nii comprendre ma ci dara. Fan nga jóge? Te tamit nan nga ma mënee def borom xaalis? Wala dangaa bëgg a jënd sama perruque yu ma defar?" Busu ne ko: "Li ngay laaj nii amul importance. Ki ma doon nag dinga ko xam léegi léegi rek, jarul yàkkamti. Ni may def ba nga am xaalis nag mun naa la ko wax. Lenn rek laa bëgg, muy jox la samay perruque nga ma koy jaayal. Soo jaayee perruque yooyu, xaalis yépp mun nga koo jël, soxlawuma ci dara. Wante saay su ma la joxee danga ko war a jaay ba mu jeex tàkk." Ba mu waxee loolu ba pare, mu jóg taxaw, tàmbale woon di dox génn bërëb boobu. Penda nekkoon di ko topp pour yeggale ay laajam, wante fekk na ndaw si génn na foofu ba dem yoonam. Ba mu génnee ci salon bi, mu jubali woon direct ci dex gi. Penda mi ngi taxawoon benn place, jaaxle woon lool. Mu nekkoon di ko xool, soxna si di dox di jëm ci biir. Li muy gën di dox di gën di nuuru. Mu dem ba nga xam ni karaw gu bëreem gi rek a doon feeñ, doon flotter ci ndox mi, teg ci di dugg nànk par nànk. Ba ndaw si demee ba nga xam ne gisatul ci moom dara, Penda dugg ci biir salon bi, tëj bunt bi. Instant yooyu noonu mu àndaloon ak tiit gu jéggi dayo. Mu doon wax ci xelam naan kon liñ doon wax ci dex gi dëgg la. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, Penda nga xam ne presque guddi gi yëpp nelawul woon, nga xam ne ay simili yu néew la xef bëti. Ba mu jógee ba def li muy def ba pare ba ubbi salon bi, ba mu génnee ci biti, mu fekk fa benn mbuus bu mag bu ñu teg ci bunt bi. Mu taxawoon benn place fixé ko, jaaxle woon lool, wante mu jël ko dugal ko ci biir. Mu toogoon ci malaawam bi nekk ci suuf, nekkoon di tekki mbuus bi, ay loxoom di lox. Li mu gisoon ci biir noonu taxoon mu jaaxle woon lool. Mi ngi fa fekkoon façon perruque bu nekk, ba pare lépp nekkoon ay cheveux naturel. Karaw yi rafetoon lool ba jéggi dayo. Penda doon wax ci xelam naan: "Est-ce que du perruque yi mu bëggoon ma jaayal ko ko moo nekk nii?" Mu doon wax naan: "Léegi nan lay expliquer Maymuna fan laa jëlee perruque yi? Man ci lan laa dugg nii ba bàyyi?" Ni muy nekkee noonu di xalaat reer ci biir xelam, mu amoon benn jigéen bu jékki-jékki dugg ci biir salon bi. Mu wax ne: "Asalaamaaleykum, fii mooy salon Penda?" Penda tourné ci moom ne ko: "Waaw, maa ngi nii." Teg ci instant yooyu noonu mu xawoon a jaaxle, ndaxte ba mu ubbee salon bi ba léegi mësu fi woon a gis benn client.
Te tamit ku fi naroon a ñëw dañ daan yàq sa xel ba nga dellu. Soxna si ne ko sa salon bi maa ngi ko gisee ci Instagram bi. Ba ma gisee perruque bi mu neex ma lool, ma ñëw fi directement. Te tamit pour wax la dëgg, yaa xam dinaa lool jënd ko. Prix bi nga ci bind cher na lool, wante jaral na ma ko. Penda ba mu gisee soxna si ak lim doon wax noonu yëpp, mu tàmbalee woon di réer. Si la ko waxee ne ko yow lan ngay wax ni man amuma compte Instagram te tamit publier gu ma dara. Soxna si tourné gis perruque bi mu gisoon ci téléphone am. Mu wax ko ne ko wala xàmme naa ko, mi ngi nii, bii la. Penda taxawoon benn place ngaangoon gémmiñ gi, jaaxle woon lool. Si noonu mu amaat yeneen ñaari client yu dugg si. Waxtu yooyu ay 8 heures yooyu moo jot. Ba ay 9 heures yooyu jotee, jigéen ñi ñi ngi doon rang ci salon bi, feesoon fa dell. Ba pare ñi fa doon ñëw noonu xamu si woon kenn, te tamit xàmmeewu leen woon ci dëkk bi. Ñii ñi ngi jóge woon ci yeneen dëkk yi ñu dendal, ñi ci des fu sore sori. Ñu ci bëri ci ñoom ñi ngi woon ci seen digg liggéey, jékki-jékki génn ñëw direct ci salon bi. Teg ci xamuñu woon sax salon boobu di salon Penda. Mu meloon ni daa amoon lu leen doon attiré ñu ñëw ci bërëb boobu. Waxtu yooyu Penda mi ngi taxawoon benn place jaaxle, wante mu jublu woon ci liggéey bi. Mu jëloon mèche yooyu doon am lim doon lett gaawoon lool. Mu doon leen fayeeku prix bu cher, wante ñi fa ñëwoon ñëpp dañoo d'accordoon. Ba pare ku mu daan lett ba mu pare da daan am mbégte lool fay ko ba dooleel ko. Penda doon jaay perruque yi, mu tàmbale woon di laal xaalis gu baree bari, xaalis gi nga xam ne mënu ko woon a liggéeyee sax ci Ndakaaru gi mu doon liggéeyee ci lu toll ci benn at. Mu amoon loolu ci ay tuuti waxtu dong. Mu doon compter xaalis gi mu gañe woon ci bés bi, amoon mbégte lool, wante tamit mu nekkoon di ree di wax naan su ma ko continuer nii dina am xaalis ba ëppalee sax jëkkëru Aïda. Bu boobaa la ñuy xam dëgg-dëgg man maay kan. Instant yi comme que ñam naa xaalis gu toll nii ba pare, sacrifice bu ndaw si bëgg ma defaral ko ko dinaa ko def, duma si daw dara, lu ma góobe gar ko. Moom mi ngi gañe woon si lu toll si 1 500 000 francs si bés bi. Moom mi ngi gañe woon si lu toll si 1 500 000 francs si bés bi. Bisu tayam gi ote woon ak lool bisu démbam gi, ndaxte si démb sa dencul woon juróomi dërëm, mënul woon sax jënd benn mburu bu ndaw bi muy lekk. Instant yooyu noonu Penda mi ngi amoon mbégte lool ba dafa tëdd rek nelaw. Ba nga xamee ni mi ngi woon si ay nelaw yu xóot a xóot, rab bi jóge woon si dex gi, muy soxna soosu doon ko jox perruque yi, feeñu woon ko si ay gént. Si la ko waxee ne ko li ma bëgg lenn la, muy dama bëgg nga liggéey ba am xaalis, nga jënd kër gi, yaatalaat salon bi ba mu gën a yaatu, defaraat ko ba mu gën a rafet, nga tabax ci kaw defar ko dëkk fa. Soo defee lii ni mel, sa alal dina gën a yokk te di nga dem ba am ay client yuy jóge beneen réew di ñëw di jëndee si yow. Sa salon bi dina siiw, ñu lay tudd fu ne. Dina dem ba ñi nga gis ñi nga xam ne ay borom alal lañ, ñoom alal gi ñu am lépp ci àdduna sa weccet sax moo koy ëpp. Su dee nag danga génn ci kër gi di nga ñàkkaat lépp. Ba ay 6 heures du matin yooyu jotee, Penda toogoon ci matelas bi di xalaat li ko rab bi waxoon noonu. Mu doon wax ne dina def lépp lu mu mën pour jënd bërëb bi. Ba ay 7 heures yooyu jotee mu ubbi buntu salon bi. Ci la jàkkaarloo waateeg benn mbuus bu gën a mag bi ñëwoon ci démb sa. Mu jël ko nànk dugg ak moom ci biir. Ba mu tasee mbuus bi ba rangele ko ba toog, client yi tàmbale waatoon di dugg ci biir. Ba pare li gënoon a yéeme ci mbir yi moo doon ñi fi ñëwoon démb ak ñi ñëw tey bokkuñu. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Penda salon boobu si woon lool, ñu ko doon tudd fu ne. Ñu doon wax naan salon boobu dafa uteeg yeneen yi, soo fa ñëwee di nga defaru ba rafet. Wante li ci gënoon a neex mooy mbégte bi nga daan am soo daan pare ba ñibbi. Ci salon bi danga fa daan gis façon nit bu ne, nit yu kuul yi nga xam ne daanuñuy siggi ba xool seen morom. Yaru loolu, daanuñu wax ak kenn, bari woon kersa. Ñoom ñoo daan teg greffage yooyu di génn di filmer seen bopp, kontaan lool di tëb di fecc ci biir nit ñi. Mu meloon ni li ñu tegoon seen bopp moo dindi woon kersa gi ñu amoon. Ñeneen ñi sol perruque yi taxaw ci seetu bi di xool seen bopp, kontaan lool di yuuxu doon wax naan rafet gi ma rafetee nii tey mësuma ko am ci sama àdduna. Salon bu ndaw bi nga xam ne poussièreoon na ba pare kenn daanu fa fréquenté, mu nekkoon benn lieu bi nga xam ne mbooloo bu bari moo fa daan dugg, te nit ñi luñ daan mer-mer suñu duggee foofu seen xol feex. Penda jëndoon bâtiment bi ci prix bu yomb, defaraat ko ba mu gën a rafet, yéegal ci kaw def ko R+1, suuf bi yëpp mu aménagé ko def ko salon de coiffure bi. Moom Penda comprendre loon ba léegi lan moo xew noonu, wante lijjantiwu ko woon sax. Moom lenn rek moo ko ñoroon mooy na am xaalis ba ëppalee ndaw soosi di Aïta, leneen li ci des dara ñoru ko ci woon. Mu jëndaatoon ay matériel yu gën a moderne, embauché ay léttkat di leen fay salaire bu baax. Moom bërëb bi mu nekkoon noonu lim daan ngande ngande nit ñi dañ fa daan fees dell. Mu fa daan gis jigéen yi dëkkoon ci village bi nga xam ne dañ fee ragaloon a ñëw, léegi ñu fa daan ñëw di fa fréquenté, teg si daan ko nuyu si yar ak teggin fépp fuñ ko daan gis. Penda mujjee woon a ubbi compte Instagram, mu doon am ay millions de vues ci benn bés dong. Nit ñi nga xam ne dañ ko sori woon lool di def seeni commande. Mu demoon ba nga xam ne perruque yi greffage yi lu mu daan teg du taxaw. Mu amoon benn bés xaritam bi Maymuna ñëw seet si ko. Lim doon gis ci boutique bi noonu jaaxaloon ko lool.
Mu wax xarit bi ne ko: "Est-ce que mën naa xam fan nga jëlee greffage yu cher yi ak nan nga def ci temps bu gàtt bi ba defar bërëb bi?" Penda tontu ko ne ko: "Sama benn bàjjen bu nekk États-Unis laa mujjee woon a woo. Ba ma ko waxee li may jànkoonteel, mu envoyé ma xaalis ba pare yónnee ma perruque yu cher yi." Penda loolu la ko waxoon, nëbb ko dëgg gi, ndaxte xamoon na ni su ko waxee ki koy jox greffage yi du ko mës a gëm, ndaxte moom ci boppam ba léegi comprendre mbir yi ni mu demee noonu. Ñu lay jox ay greffage ngay jaay ba pare xaalis gi ngay gañe yépp ñu ni la jël ko, yow yaay borom. Moom xamoon na ni su ko expliqué loolu du ko mës a gëm. Ay wax yu rëy tàmbalee di circuler ci perruque Penda yim doon jaay.